Aju ci 100 fan yi nga xamante ni ci la toog ci boppu réew mi ci biñ ko falee le 24 mars 2024. Ay poñ yu bëri yoo xamante ni ñëw na ci entretien bi, ci ay laaj yu ñu yëkkati ñoom taskatu xibaar yi, ak it ay tontu yoo xamante ni moom njiitu réew mi di le président Macky Sall, di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, indi na ko ci li nga xamante ni moo aju ci tolluwaayu réew mi. Dinañ ci ñëw incha Allah léegi léegi ak synthèse boo xamante ni Mame Fatou Ndiaye dinañu ko defal ginnaaw bu mu toppee waxtaan wi ci li nga xamante ni jot na ci jip ci ay laaj. May fàttali également ci ñu doon dab ci bi ñuy tàmbaleeg léegi, gan gi nga xamante ni moom lay am ànd ak moom it ci guddi gi ngir mën a ñëwaat ci li nga xamante ne jot na ruus ci boobay waxtaan, ndax li ko jiitu am na ci yu bëri yoo xamante ne jotoon nañ ko junj. Mu mel ni lu bëri liñ ci junjoon, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw na ci gan googu. Également dina ñëw ak moom ci impression yu njëkk ginnaaw bi mu toppee waxtaan wi di Mamadou Lamine Dianté. Du ñàkk également ci kanam dinañu ubbi li nga xamante ne mooy antenne bi, am également réaction wu ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyee xel un peu partout fii ci réew mi ak ci bitim réew, doon xaarit exercice bi nga xamante ni jot na am sànq ca palais de la République. Li ci am solo neex ci it mooy ni comme ni ko président de la République waxee, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, du doon exercice boo xamante ni mooy doon gulet, maanaam dinañ koy bëril, moo xam ci moom, moo xam it ci membre gouvernement am, ngir fu ñu toll rek ci liggéey bi ñuy ñëw di ci communiquer ak askan wi nga xamante ne jàpp nañu ni fi ñu toog ñoo leen fa teg, te it amel nañu leen saa su ne fu réew mi toll ñuy ñëw di ko partager ak ñoom. Mention spéciale à tous les journalistes yi nga xamante ne ñoo nekkoon ca palais de la République, yëkkati li nga xamante ne mooy question yi, rawatina nag suñu consoeur nga xamante ne moo fa teewaloon Sans Limite di Ndeye Aram Touré. Mame Fatou, très rapidement da ngay ñëw ñun ci li nga xamante ne moo aju ci poñ yu ñu jot yëkki ci waxtaan bi ak i tontu yi nga xamante ne moom le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dikk na ci, laataa maa ñëw ci Mamadou Lamine Dianté ci impression yu njëkk.
Voilà, comme ni nga ko waxee, Pa Ousmane, ñu doon teewlu ki nga xam ni moo di le président de la République Bassirou Diomaye Faye ak waxtaan bi nga xam ni sekk na ko ak la presse nationale. Déjà gis nañ ci ndorteel bi modératrice bi di Fatou Sakho mu daal ñuy dégtal cinq ponk yoo xamante ni ci lañ tënkoon waxtaan bi. Bi ci njëkk di gouvernance politique, urgence sociale, situation politique, santé ak it diplomatie et intégration africaine. Yaa ngi wax tontu yi nga xamante ni sax wala laaj déjà yi nga xam ni journaliste yi dégtal nañ ko ak it tontu yi nga xam ni moom apporté na ko son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Bi si njëkk gis nañ Fatou Sakho mu daal di koy laaj yëg-yëgam ginnaaw 3 mois yi nga xamante ni def na ko ci nguur gi, ak it pression bi nga xamante ni doon na ko dund. Naka noonu daal dina ci tontu bu baax a baax bilan bi nga xamante ni mënees nañu ko qualifier de bilan prématuré ci gouvernance am, fi mu jëlee réew mi ak fi nga xamante ni foofu la ko bëgg a yóbbu. Mbirum eurobond bi itam daal dina ci ñëw ak question Ndeye Marème Ndiaye, si je ne me trompe. Daal dina ñëw itam ci première sortie bi nga xam ni tey apporté na ko, accordé na ko plutôt la presse nationale. Dégg ngeen ay kàddoom, moom le président de la République Bassirou Diomaye Faye di wax ni bi mu demee foofu ca bitim réew, ca France, proposé woon nañ ko entretien bu mel nii, waaye dafa prioriser li nga xamante ni moo di la presse nationale. Ba tey mu dégtal leen waxtaan bu mel nii. Wax na itam ci hôtel bi nga xamante ni foofu la nekkoon laata muy ñëw ci palais de la République, waaye itam daal dina ko tënk ci situation matrimoniale bi nga xamante ni moom la am. Li la waral nag mu nekkoon foofee ci hôtel ba. Waaye itam ñëwaat na laata muy prêter serment ci waxtaan yi nga xam ni jot na ko sekk ak ñenn ci ay DG, ku ci mel ni DG Sénélec ak it DG bu commerce intérieur. Ñu daal di def constat ci fi nga xamante ni foofu la fekk réew mi laata muy wëyal ba fi nga xamante ni foofu la ñu toll nii. Muy wax ni ba tey moom le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le 29 mars, ki nga xam ni moom la fi wuutu di le président sortant Macky Sall signé woon na benn arrêté boo xamante ni day daal di yokk ndox mi, ay contrat yoo xamante ni c'est au niveau des hôpitaux. Li lee itam nekk avant muy daal di rek prester serment, moom le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Yile contrat nag moom daf ko daal di dakkal rek, mu nekkoon ay surfacturation itam, comme ni nga ko waxee, yoo xam ni yu jéggi dayo la.
Mbirum convention ak Dakarnave itam daal dina ci ñëw. Moom président de la République daal dina wax rek ni que daal dina ko kase lii leen nag jëm ci intérêt bu réew bu Sénégal, ñu daal di koy jiital. Naka noonu itam daal dina àddu jëmale ci 2018, mbirum FMI ak Banque mondiale, ni ñuy saytoo mbirum finance bu Sénégal. Ñu xam ni rek xel dalu ci woon, waaye itam ñu xam ni ci ay kàddoom, moom le président de la République Bassirou Diomaye Faye, engagement yi nga xamante ni jël na ko, état mosu ko jël. Ba tey mu nekk ay kàddoom. Mbirum conjoncture internationale itam daal dina ci àddu bu baax a baax, diggante 2021 ak 2024, li fi jot a xew ci ñi nga xamante ni ñàkk nañ fi seen bakkan ak seen alal, comme ni ñu ko doon waxee sànq itam, daal dina ci dikk bu baax a baax. Beneen laaj itam boo xamante ni dégtal nañ ko mbirum dette agricole, baisse des denrées de première nécessité, de les premiers pas yi nga xamante ni nguur gi def na ko. Moom it daal dina ci àddu, le président di wax ni rek du ñu mës a tàyyi ci engagement bi nga xamante ni am nañ ko pour réew bu Sénégal, te dinañ wàññiwaat li nga xamante ni moo di njëg yi ci fan yu ñu jëm. Mu nekk mbir moo xam ni lu dal xel la. Ba tey dikkaat na itam ci réduction du train de vie de l'État bi nga xam ni ci premier pàcc bi taxawoon nañ ci bu baax a baax. Diminution wu njëgu engrais bi itam wax na ci, te mi ngi wax rek ni que itam dina gën a wàññeeku ci fan yu ñu jëm. Loolu itam nekk na ay jéego yoo xamante ni moom le président mi ngi koy def. Ba tey mbirum fiscalité ak impôt aussi, gis nañ ni bokk na ci laaj yi nga xam ni journaliste yi fa nekkoon daal dinañ ko dégtal le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Wax na itam vision wam jëm ci mbir mi, naka noonu obstacle du am ci économie bi nga xamante ni moo di économie sénégalaise. Ba tey daal dina àddu itam, wala sax daal dina tontu ci mbirum fiscalité bi nga xamante ni nekk na lu mu maîtriser lool, parce que rappelé na ko, nekkoon na foofu ca impôt et domaine, di wax ni dinañ gën a fulaal fay impôt yi, te it dinañ ko saytu ba fi mu war a àgg mu àgg fa. Mu nekk ay kàddu itam yoo xamante ni c'est rassurant comme niñ ko déggee. Mbirum fonds politique itam mu nekk question bu Ndeye Aram Touré, daal dinañ ko dégg mu àddu ci bu baax a baax, ak li taxoon mu dem ci dans un hôtel pardon de la place, ñëw naa ci sànq. Son engagement itam par rapport aux institutions yi nga xamante ni ay loi moo leen fi teg. Ci pàcc bu njëkk bi doon nañ ko waxtaanee. Mu nekk ay institutions yoo xam ni jàppoon nañ ni dañ ko fi war a jëlee. Loolu itam tontu na ci bu baax a baax, di wax ni ay loi moo leen fi teg yi la institution, te pour le moment itam ñoom ñi nga xam ni ñoo nekk ci bopp nguur gi, ils sont pas majoritaires à l'Assemblée nationale. Loolu nekk na loo xamante ni gis nañ ko. Ba tey itam wax na ci mbirum audit yi nga xamante ni doon nañ ci àddu sànq, ak publication rapport yi nga xam ni jot nañ ko gis. Moom président xamle na rek ni que rapport yi des na, dinañ daal di fësal yeneen, te mbir mi itam dinañ ko topp. Waaye itam benn révélation boo xamante ni président def na ko, muy wax ni fekku fi fonds politique. Loolu nekk na itam loo xamante ni choqué na ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais yi. Ak mbirum suppression fonds politique ba tey bi nga xamante ni remplacé nañ ko ak fonds secret, daal dina ci dikk bu baax a baax. Production pétrole bi bokkoon ci pàcc itam yi ñu doon waxtaanee sànq, moom président daal dina ci ñëw ak contrat yi nga xamante ni wax nañ ko négocier, ak it fan la réew bu Sénégal mën a àgg pour renégocier yi les contrat. Ba tey piste de négociation yu contrat yi les ak malédiction du pétrole bi nga xam ni ñu ngi koy njoxtu, ndax xam nañ ni réew bu am pétrole itam, comme ni ñu ko doon waxee laata ñuy fësal officiellement ni Sénégal dafay doon pays producteur de pétrole, nekkoon na loo xamante ni itam ça a fait la polémique. Waaye itam suqali yeneen secteurs yi ci lu ci mel ni agriculture ak pêche, moom président daal dina ci dikk bu baax a baax, ba sax daal di jël exemple. Ba tey ñu des ci mbirum pétrole bi ak Mali bi nga xamante ni daal dina renégocier ay contrat. Je pense que moo nekk l'exemple parfait, te itam wax na ni réew bu Sénégal ci lancé boobu lañ koy xaar, te itam ci lay jëm. Mbirum audit ak contrat yi nga xamante ni itam wax naa ci sànq, urgence sociale yi nekkoon na ponk bu am solo boo xamante ni dégtal nañu ko ci ndoxteel bi. Emploi des jeunes itam ak migration, moom le président daal dina ci dénk en tant que cinquième président. Itam dégg nañ laaj bi nga xamante ni dégtal nañ ko mu, je pense que Ndeye Marième Ndiaye moo ko daal di dégtal. Fi nga xamante ni yeneen prédécesseur am yi lajj nañ ci, moom président itam wax na solution yi nga xamante ni dina ko préconiser ba su ko defee ndaw yi daal di toog fii, espoir bi itam daal di fi dellu si waat. Waaye itam wax na lu am solo, Pa Ousmane, ndax maa ngi koy wax sànq, état mënul jox ñëpp liggéey, waaye ki am formation comme président ni mu ko waxee ak ki nga xamante ni peut-être amul yenn lijaasa yi du ñu mën a yem. Donc dafay nekk mbir moo xamante ni dafay xaw a doy waar lool. Président itam wax na ci mbirum agriculture, artisanat, secteur primaire, secondaire, Ak it industrialisation bi nga xamante ni dinañ ci taxaw bu baax a baax. Gisoon nañ lenn ci projet bi muy l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Loolu itam président wax na ci bu baax a baax, jàpp ni rek dina def ce qu'il faut comme il l'a dit, moom le président Bassirou Diomaye Faye. Ñëw na itam ci question de la justice ak assises yi nga xamante ni génn nañ ci. Xel mën na dal itam comme ni mu ko waxee, su fekkee indépendance de la justice bi itam ni mu ko waxee noonu lañ koy gisee ci fan ñu jëm, bay wax ni 98 % du travail daal dinañ ko réussir bu baax a baax. Je pense que sur ce coup xel mën na dal. Mbirum Assemblée nationale itam daal dina ci àddu ak vote du budget ak it premier ministre. Moom président, li taxoon dégguñu ko boobaak léegi daal dina ci àddu ak digganteem itam ak le premier ministre Ousmane Sonko. Wax na ko di wax ni rek c'est une décision d'humilité boo xamante ni dina gën a am qualité la ko jàppee. Le fait que le premier ministre waxoon ni dafay daal di jël déclaration de politique générale am daal di ko defee ailleurs, àpp bi nag doonoon 15 juillet, waaye dégg nañ président kàddu yi nga xamante ni dégtal na ko di wax ni waxtaan na ak ki nga xam ni moo di premier ministre am. Naka noonu itam le 15 bi nga xamante ni la ñu jàppoon boobu DPG hors de l'Assemblée nationale, mënees nañu ko fàtte ndax dinañ daal di def lépp li war ngir delloowaat poste premier ministre foofu ci Assemblée nationale. Su ko defee moom le premier ministre dem foofu ci assemblée defee fa DPG am, pardon, comme ni mu waree. Ñëw na itam comme ni ma ko waxee ci digganteem ak le premier ministre Ousmane Sonko, di wax ni rek këréel mënul am seen diggante ñoom ñaar, ndaxte moom mi nga xam ni moo fi nekk njiitu réew tey, moom le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal dina xeex 10 at ngir le premier ministre tey nekkoon président de la République. Waaye itam du dakkal xeex bi nga xamante ni moom la doon xeex, ndax tôt ou tard bëgg na gis kii di premier ministre Ousmane Sonko mu daal di accéder à la magistrature suprême. Naka noonu itam Conseil supérieur de la magistrature daal dina ci àddu. Lim ci wax nag mooy ni que moom jàpp na ni siéger à la tête du Conseil supérieur de la magistrature nekkul obsession ci moom le président de la République Bassirou Diomaye Faye, waaye diriger Conseil des ministres moo gën a am solo li nga xamante ni jàpp nañ ko muy siéger à la tête du Conseil supérieur de la magistrature. Waaye itam wax na ni rek magistrat yi ñoom dañoo bëgg président de la République daal di toog ci bopp Conseil supérieur de la magistrature. Mbirum déclaration de patrimoine am itam daal dina ci ñëw di wax ni rek y a pas de délai pour mu def boobu la déclaration de patrimoine, waaye itam Conseil constitutionnel moo am latitude ngir publier boobu la déclaration de patrimoine, te lii la itam saa yu ko soobee la koy daal di def. Mbirum santé ak difficulté yi nga xamante ni yenn ci ay infrastructures sanitaires yi am na ko, am nañ ko, pardon, moom daal dina ci ñëw ba daal di joxe itam ay solution yoo xamante ni mën nañ ko ci xaar. Mbay mi dikkaat na ci bu baax a baax ak ñi nga xamante ni noonu la ñu war a sécuriser les terres cultivables. Loolu itam daal dina ci àddu bu baax a baax. Secteur de la pêche ak publication des navires yi nga xamante ni gis nañ ko récemment, loolu itam daal dina ci wax. Loolu lépp jëm ci sécurisation ci suñuy ay waax yi nga xamante ni am nañ ko. Mbirum diplomatie ak it intégration africaine, moom le président dégg nañ ko ci lu soxal FMI ak Bretton Woods, vision itam par rapport à l'institution bi nga xamante ni tudd naa ko léegi di Bretton Woods. Mbirum CEDEAO itam bi nga xamante ni ñu ngi ci doon àddu sànq à travers sa nouvelle mission muy facilitateur itam, loolu itam dégg nañ ko ci bu baax a baax. Mbirum souverainisme daal dina ci àddu, partenariat bi nga xamante ni Sénégal war na ko am ak yenn ci ay réew lu ci mel ni la Russie itam, moom le président wax na ci bu baax a baax. Waaye fi mu daal di daanelee rek mooy le choix des médias bi nga xamante ni bi affiche bi génnee, daje bi président waroon amal, dégg nañ ni ça a fait la polémique. Daal dina leeral nag di wax ni c'est pas lui le président moom moo daal di def choix bi. Il a une équipe comme ni ñu ko xamee, te it ñooñu la jox confiance ba ñu tànn yenn ci ay médias yoo xam ni ñoo fa teew tey, te it médias yëpp mënuñu ñëw comme ni ñu ko xamee. Déjà gis nañ entretien bi, diir gi nga xamante ni àppoon nañ ko ak fi mu mujjee. Donc li la rek, je pense que leeral na ko, te itam wax na ni il a 100 jours sur le 1800 et quelques jours yoo xamante ni wax na ko def ci mbiru ci bopp réew mi, pardon. La question du mandat itam foofu lay jeexalee. Daal dina ci àddu, wax na ni rek c'est un peu tôt pour mu daal di ciy wax. Donc je pense que c'était la synthèse de l'entretien bi nga xam ni président daal dina ko sekk ak la presse ak poñ yi nga xamante ni itam daal dina ci àddu bu baax a baax.
Merci maman, synthèse bu am solo. Yow bàyyiwoo dara ci waxtaan bi, ça veut dire que yaa ngi ko doon topp depuis le début ak léegi. Mais gërëm di la sant bu baax a baax. Alors.
Say première impression ginnaaw bi nga seetaanee entretien bi diggante le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak taskatu xibaar yi.
D'abord damay féliciter Mame Fatou.
Ah oui, Mame Fatou.
Si synthèse bi.
Elle a été très exhaustive.
Enseignant la, waaye xam naa ne bu ma ko naroon noté, 19,50 laa koy.
Ay, bravo.
Parce que 20 moom, 20 moom mën naa ko moom. Bon, mais félicitations vraiment, j'ai été très séduit.
Merci beaucoup.
Bon, en fait, je crois que balaa may ñëw dans le fond de l'entretien, xam nga waxoon naa sànq, il fallait féliciter le président Bassirou Diomaye parce que gulet la muy def li ni mel.
C'est ça.
Les gens se posaient la question de savoir qu'est-ce qu'il va dire aux Sénégalais. Mais man xam naa ne comme du nit koo xam ne dafa bëri wax. Mu ne dafay.